Bismillah mbokk yi, jamaatul islah bayna naas, ñu ngi wax nag ci mbirum waqfu. Xam naa war see dalal al alimul allaama Seydi Ahmed Ndiaye, nekk fële ca côté Jordanie, te di leen masawu ci fitna googu nga xam ne tàkk na seen côté, te di ñaan suñu borom mu yemale ko fi. Macha Allah, jàmm rek daal fi ñëwaat, te suñu borom génnee saay saay ak tooñ yi nekk, tooñkat yi nekk foofu daal. Xam naa dañu fi amal ñaari nu mu tudd sax xalqa lay doon incha Allah, ndax ci waqf la ñuy doon, te waqf dafa xaw a am solo lool, te société bi gën kaa desal ginnaaw, te ñu war kaa xam nag, war see jukk, ndax li muy jëriñ si ab société fu mu am rek ak ñàkk déséquilibre mën na faa jóge, ndax lislaam moo ñu ko tegal. Xam naa Seydi Ahmed Ndiaye kon ñuy xaar tey loo ñu indil ci première partie bi, su ko defee bientôt danañ fixé waat beneen jour ñu ñëw ñu àggale ko incha Allah, lépp ci programme koor gi la. Kon bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna at-ta'wil waftax alayna abwaab al-aarifin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital si nuyoo bi Sëriñ Ihsaan, mu jotalil ñu nuyoo bi, moo xam da koy commencé ca ki sos groupe bi ba ci suuf, di beral nuyoo boroom xam-xam yi nga xamante ni ñi ngi fi di tuur xam-xam. Di jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Ihsaan ci maanaam ni muy doxalee groupe bi, rawatina lu mel ni weer wu tedd wi, mu tànn ci ña nga xamante ni yaakaar na leen ci xam-xam, ñu ñëw di fi fàttalante ci ak seeni mbokku jullit, di ay tomb yu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu ko, waaye Yàlla it fay boroom xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi fiy tuur xam-xam. Xam naa incha Allah dinañ ñëw ak jotaay yi nga xamante ni moom lañ war a amal lu jëm ci wàllum waqf. Ñi ngi ñëw ci beneen audio kon wax mawduwaat yi nga xamante ni incha Allah dinañ fi jaar traité ko, ñu xam ni seen mbokku taalibe rek moo fi ñëw. Bu fekkee wax na fi loo xamante ni jub na, ñu xam ni Yàlla xéewalu sun borom la. Bu fi waxee loo xamante ni tamit lu ñàkk a jubadi la, ñu ngi ñaan mbokk yi nekk ci groupe bi di borom yi xam-xam ñu jubbanti ko. Kon bu ko defee ñu commencé jotaay bi incha Allah. Waaw, kon mbokk yi, bu ko defee point bi ñuy waxtaane nii dafa nekk point boo xamante ni point bu ama am solo la, comme ni ko Sëriñ Ihsaan xamle. Kon balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, faaw ñu def benn maanaam xutta boo xamante ni ci la ñuy jaar, maanaam plan boo xam ci la ñuy jaar pour mën a wàccee liñ fi bëgg a wàccee incha Allah. La ca njëkk kon, ni ko Sëriñ Ihsaan waxee, waxtaan wi dañ koy xaaj ñaari xaaj, ndax point bu ne dañuy bëgg taxaw si rek ba liñ ciy andi mu leer ci bopp ñi nga xamante ni ñoo koy déglu. Kon lañ maanaam yoon bi ñu war a jaar mooy dinañ xamle lan mooy waqf ci luxatan ak istilaaxan. Waqf buñ ko waxee luxal arabiya, lum ci namm ak ulama sharia yi lan lañ ci namm, moo xam taarif ba ca am ci mazahib yi dinañ ko leeral, ndax taarif boobu dafay am solo. Da ngay gis ci ku nekk ci taarifam day andi benn xilaaf boo xam dafay am. Buñ ci jugee dinañ andi mashruiyatuhu, maanaam tër gi ko sharia tër waqf, dinañ ko leeral. Dinañ leeral tamit xikmatu mashruiyatihi, maanaam sharia ban xikma la ci teg, te loolu danañ ko gën a leeral sax ca point ba ca kii. Buñ ñëwee fii dañ koy laal rek bàyyi, waaye dinañ ñëw buñ ñëwee wax maanaam waqfu yan njeexantal lay am ci société bi. Buñ ci paree dinañ leeral aqsaamul waqf, waqf am na ay xaaj, maanaam yan la. Buñ ci paree dinañ leeral arkaanul waqf, maanaam ponk yi, ndax loolu it dafay am solo xam lan mooy ponk yi. Buñ ci paree dinañ jàngale waqfu nuqud, maanaam alal, xaalis, maanaam xaalis bi ñuy téye nii, nuqud nga xamante ni monnaie bi ñuy téye, ndax mën nañ ko waqf wala mënuñu ko, yooyu yëpp dinañ ko leeral. Buñ ci paree dinañ leeral xukmul waqf, lan mooy àtteem. Buñ ci paree dinañ leeral luzumul waqf, ndax nit ki bu fekkee dafa waqfu mbir, ndax mbir mi day nekk lazim, day maanaam mbir mi du ci mën a delluwaat ginnaaw, ban anam la ak kañ lay doon, maanaam su waqf woon alalam.
Ndax dana ci mën a dellu ginnaaw, du ci mën a dellu ginnaaw, lan la ci fuqahaa yi wax, dinañ ko leeral. Dinañ leeral chartul waaqif, maanaam charte yi ñuy charte ci nga xamante ne mooy def waqf. Buñ ci paree dinañ leeral an nafaqatu ala al waqf, maanaam ndax mën nañoo dépassé waat, maanaam nga jël sa alal waqfu ko ba pare nga jëlaat ko di ko di maanaam di maanaam alal ji nga waqf, maanaam di ci dépassé, ndax loolu dana dagan. Suñ ci paree dinañ leeral xukmu taatili manfaatil waqf, loolu dinañ ko leeral, maanaam waqfu bu fekkee dafa yàqu, nga waqfoon dara mu yàq, lan mooy àtteem, dinañ ko leeral. Dinañ leeral buñ ci paree mooy xukmu istibdaalul waqf, ndax dinañ mën a changer, maanaam nga waqfu mbir dara ba pare nga daat koy soppiwaat, maanaam nga waqfu benn mbir nga soppiwaat ko mu nekkaat leneen manfaa bi. Buñ ci paree dinañ leeral maanaam tafilu istismaratil waqf, maanaam ndax waqfu mën nañ cee def, maanaam mën na investir, maanaam investir si, loolu dinañ ko leeral. Maanaam masalan nga waqf dara ba pare, loo xamante ni waqf bi danga ci commerce ak yooyu pour muy jur leneen, wala moo xam tool la wala yooyu, dinañ ko leeral incha allah. Buñ ci paree dinañ leeral suwar yi nga xamante ni am na ci waqf ak majaalaat yi nga xamante ni majaal muasira yi lay doon, maanaam ndax melokaan yi nga xamante ne waqf mën nañ ko defee, yan façon la lañ ko koy defee, ak ci jamono yi tey jii ñu nekk yan façon lañ mën a gën a mën a waqfee, ak yan façon lañ gën a soxla sax ci jamono ji ñu nekk, yan melokaan. Suñ ci paree dinañ leeral asarul waqf fil mujtama, mooy point bu mujj bi, waqf lan la mën a jëriñ ci société bi. Kon loolu mooy point yi nga xamante ni moom lañ war a jaar incha allah. Ñi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu yombaloon ñu ba liñ fi bëgg a traité ñu traité ko. Kon mbokk yi, waqf dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni yi gën a màgg ci yi jaam bi di jegewee boroomam, ndax li mu làmboo ci njariñ, waaye li mu làmboo ci mën a dàq ay aw lor woo xamante ni dafa mënoon ñëw dal xeet wi. Kon looloo tax dafay baax ñu xamle dëgg-dëgg waqf mooy lan ci langue arabe, xamle ko ci boroom xam-xam fuqaha yi, lan buñ neew al waqf luñ ci nam. Waqf buñ ko waxee ci langue arabe dafa bokk ci minal fi'li thulathi, maanaam baat bi dafa formé woo ñetti baat, mi ngi jóge ci waqafa. Waqafa mooy taxaw na. Baat bi nag jam'am moom mooy lan? Awqaaf. Buñ ñëwee nag ci maani yi nga xamante ni moom lay firi mooy alxabs. Alxabs, xam nga buñ nee waqafa, nit ki dafa taxaw ci taxaw benn place rek, maanaam fi mu taxaw jugewu fa, loolu mooy waqafa. Alxabs nag mooy tamit taxaw, maanaam mbir. Man tey su ma ñëwoon ma ne la xabastuka fil xurfa, dama laa tëj ci biir néeg bi, mooy limite bi ma la teg doo ko dépassé. Kon maanaam fii laa la téye, alxabs. Kon arab dafay wax ni waqaftu daara ala al masakin, maanaam jël naa kër gi taxawal ko ngir lan? Ngir miskin yi. Mooy liñ ci namm mooy xabastuha alayhim. Gis nga, kon kër gi jagleel naa leen ko ñoom, génnee naa ci ñeneen ñu dul ñoom. Loolu am na dalil baat bi ci alquran. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ni waqifuhum innahum mas'uluun. Gis nga ci suratu Safat, waqifuhum, na ngeen leen taxawal ñoom, innahum mas'uluun. Yawmal qiyaam bi borom bi subhanahu wa taala di taxawal nit ñi di leen laaj, ku ne xam ne taxaw googu ku nekk fa nga nekk doo fa jóge, da ngay taxaw ñu laaj la lañ la war a laaj, audit la. Kon baat bi gis nga mook baat bi ñoo bokk cosaan. Buñ ñëwee ci istilaax, mooy lu mooy la gën a am solo, moo ñu gën a yitteel. Fuqaha yi dañoo wute ci taarif waqf, te wute googu nag moo waral wute googu ñu wute. Da ngay gis maanaam atte yi ñuy teg après, da ngay gis ni dafay feeñ lu baree baree bari. Kon am na ci ñaari ittijaah, maanaam ittijaahayni am na ci taarif biñ ko taarifee. Loolu nag sabab bi mooy jëmmi mbir mi ñuy waqf, ndax mbir mi day des ci mulkullah am tabqa ala mulkil waqif. Maanaam mbir mi ñuy waqf, ndax mbir mi buñ ko waqfee.
Ba tey ki ka waqf moo koy moom wala déedéet, li ñu waqf maanaam waa ji du ko moom, waaye mbir mi Yàllaa ko moom. Ndax moomeel bi moomeelu waa ji ko waqf la wala moomeel bi moomeelu kan la? Borom bi tabaraka wa taala. Kon looloo tax fuqaha yi daal di wute, am ci ñaari kuréel, ku nekk taarifee ko ab taarifam. Ba ca njëkk ci ni ñu taarifee waqf mooy lan? Mooy xabsul ayni ala mulkil waaqifi wa tasadduqu bil manfaa. Mooy lan? Xabsul ayni, damay téye mbir mi, jëmmal ko ala mulkil waaqif. Mbir mi bi ma ko waqfee, dama koy waqf ci moomeeluk aji lan? Aji waaqif gi, waa ji waqf mbir mi, alal ji. Waaye nag wa tasadduqu bil manfaa, moom dafa jël manfaa bi, maanaam liy njariñ moom la saraxe, liy njariñ moom la def ci yoonu Yàlla. Waaye mbir mi moom day des ci moomeelam, jëmmi mbir mi. Te loolu taarif boobu moom la Abu Xanifa taarifee al waqf. Kon loolu mooy bi njëkk. Te taarif boobu dana am ay mbir yu ci génnee, danañ ko leeral léegi ginnaaw bi ñu leeralee beneen taarif bi nga xamante ni yeneen fuqaha yi moom lañ taarif, te mooy jumhur. Beneen taarif bi nga xamante ni moom la jumhur taarifee waqf moom mooy lan? Izalatul ayni an mulkil waaqif, maanaam jëmmi mbir mi dañ koy dindi ci, day juge alal ji, day juge ci ki nga xamante ni moo ko waqf, wa jaaluhu mahbuusan ala xukmi mulkillah. Maanaam ñu jël mbir mi nag waqf li ma waqf man juge na ci sama moomeel daal di dem ci moomeelu Yàlla, comme na ma ko waxee sànq. Ala wajhin yasilu naf'uhu ila ibadi, maanaam ci melokaan woo xamante ni njëriñ li day dem ci jaamu Yàlla yi. Maanaam ci tënk, mbir mi ginnaaw bi ma ko waqfee moomu moomeel gi moomatuma ko. Kon ayn bi dafay dem ci, day juge ci ki ka joxe dem ci maanaam moomeelu Yàlla subhaanahu wa taala, njariñ li daal di dem ci jaamu Yàlla yi. Kon gis nga ñoom ñaar seen taarif wute nañ, te taarif boobu moom la saaxibaan nga xamante ni ñaari boroom xam-xam yooyu di Xanafiya, di Muhammad ak Abu Yusuf, ndonga Abu Xanifa yi, ñoom dañ cee ànd ak jumhur malikiye yeeg shafiiye yeeg xanaabila yi. Léegi ñaari taarifaat yi dafa am athar, maanaam day am ay mbir yu ciy génne, day am jeexantal yu muy def. Taarif bu njëkk bi nga xamante ni ñoom moom Abu Xanifa dafa wax ni ginnaaw bi nga xabsee mbir mi ci mulkul waaqif, nga xamante ni moom mbir mi du génn ci alalu ki joxe, moom sarax, maanaam daa saraxe rek, daa joxe manfaa bi, maanaam njariñ li. Moom taarifam da ngay gis ni ay mbir dañ ciy génnee. Mooy lan? Bi ci njëkk mooy adamu zawalil waqfi an mulkil waaqif, maanaam li mu waqf du deñ ci alal moomeelam, kon maanaam moom moo ko moom. Kon loolu dinañ am mbir yu ciy génnee, danañ ko leeral, mooy deuxième bi. Ñaareel bi mooy adamu luzumil waqf, maanaam kon ginnaaw bi nga waqfee, waqf bi du nekk loo xam laazim lay doon, aqdun laazim. Laazim suñ ko waxee mooy loo xamante ni boo ko joxee dootoo ci mën a delluwaat ginnaaw. Kon looloo tax moom maanaam alwaaqif yastatiu rujua fi l waqf, maanaam la mu joxe woon waqf ko moom mën na cee delluwaat ginnaaw. Te sax moom bi mu ko waqfee lahu bay'u, mën na koo jaay, wa hibatuhu, mën na koo jëlaat maye ko. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax moom ci taarifam. Moo tax gis nga bi mu taarif bi dafay am solo, day am leneen lu ciy génn. Moo tax ba tey moom ñetteelu mbir mi nga xam day génnee ci taarifam mooy yurathul waqf baada mawtil waaqif, maanaam waqf li mu waqfu dañ koy doon, maanaam moom bi faatoo la mu waqf dañ koy doon, ndax lu tax moomeelam la, sarax, maanaam manfaa bi rek la joxe. Loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Ku xamul manfaa mooy exemple bu ma jëloon sama kër, ma daat koy teg ni kër gi dama ko waqfu. Kon masalan manfaa bi mooy dëkkuwaay bi rek, dëkkuwaay bi, waaye jëmmi kër gi ma tabax, maanaam jëmmi kër gi ba ma ko waqfee, maanaam mbir mi de ba tey day nekk ci sama moomeel. Kon Kon maanaam kër gi mën naa koo jëlaat. Bu dee jumhur nag, ñoom seen taarif lan lañ ci mën a génnee mooy zawalu mulkul waaqifi anil aynil mawqufa ila mulkillah, maanaam mbir mi bi ko waaji waqfee moom day alal ji day génn ci loxoom jëm ci moomeelu Yàlla subhanahu wa taala. Kon mooy loolu mooy première bi. Deuxième bi mooy luzumul waqf, kon maanaam aqd lazim lay doon. Bu dee jumhur, ñaareel bi ci mën a génn mooy waqf ba nga ko defee mbir mi day nekk loo xamante ni aqdun lazim, maanaam mbir mi fala yubaaxu wala yuhabu wala yuras, kenn du ko mën, doo ko mën a jaay ginnaaw bi nga waqfee ci taarifu jumhur, doo ko mën a jaay, doo ko mën a joxe, doo ko mën a doon. Ñetteel bi maanaam tam mën a génnee ci taarifu jumhur mooy inqitaau tasarrufil waaqifi fil waqf, maanaam waa ji bi mu waqfee maanaam dootu ci mën a def tasarruf, maanaam dootu ci mën a def dara, loxoom dootu ci mën a comme dootu ko mën a jaay, dootu ko mën a maye comme na ma ko waxee. Kon moom day dog. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu fekkee Abu Hanifa moom dalilam mooy moom tegtaloo na ci laa xabsa an faraidillah, xadis boobu moom la tegtaloo. Bu fekkee jumhur ñoom ñi ngi tegtaloo xadis bi nga xamante ni Omar, maanaam dañ koy nettali ci Omar ni bis benn bis xiina araada an yatasaddaqa bi ardin lahu, benn bis dafa bëggoon saraxe, maanaam joxe waqfu, maanaam suufam. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko tasaddaq bi asliha la yubaawu wala yuras wala yuhab. Gis nga Yonent bi salaa salaam ni ko maanaam na nga saraxe cosaan wax, na nga xam ni mbir mi kon kenn du ko jaay, kenn du ko donn, kenn du ko maye. Baatu bi asliha boobu nag moo am lii. Looloo tax imam Abu Hanifa moom ci taarifam boo xoolee moom dafa wax ni waqfu boo ko defee mbir mi génnul ci sa alal. Loolu nag taarifam moom bi mu taarifee ay ndongam lu mel ni Abu Yusuf ak Abu Muhammad, soo xoolee imam Nasafi moom dafa nettali nee na Abu Yusuf moom li Abu Hanifa daan fatwa moom la daan fatwa, waaye benn bis ba mu duggee Baghdad, maanaam ba mu déggee xadisu Omar bi ma nettali léegi, ci la dellu ci wax wi nga xamante ni moom la daan wax daan ko jëlee ci Abu Hanifa. Moo tax moom mu wax ni law balaga hadha Aba Hanifa la rajaa ilay. Moom loolu la wax. Abu Yusuf nee na xadis bii de ma dégg, bu fekkoon Abu Hanifa moom jot na ko, kon boobaa waxam jooju mu wax dana ci dellu ginnaaw. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo jëm ci taarifu alwaqf. Bu ñëwee ci mashruiya bi, sharia dafa digle waqf, bal da koo sopp lool sax. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, doo leen jot mbaax lu dul da ngeen a dépassé mbir yi nga xamante ni moom ngeen gën a bëgg. Am na ay ayat yu baree baree bari di ñëw di wax ci dépassé sa alal ci yoonu Yàlla. Kon Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxaat na ci xadis ni ida maata al insaanu inqataa anhu amaluhu illa min thalath, bokk na ci sadaqatun jaariya. Nit ki su faatoo jëfam yépp dafay dog ba mu des ñett. Yonent bi alayhi salaatu salaam boole na ci sarax boo xamante ni dafay continuer. Moo tax boroom xam-xam yi sax déggee si ni xadis bi mahmulatun maanaam alal waqf. Xadis bi dañ ciy déggee waqf, maanaam nit ki su génnee àdduna mu bàyyi fi mbir moo xam day continuer, kon waqf moo ci bokk na yi ca gën a yey. Nettali nañ ci Omar ibn al-Xaaris muy wax ni maanaam ma taraka nabi sallallahu alayhi wa sallam dinaaran wala dirhaman wala abdan wala amatan illa baglatahu albayda allati kaana yarkabuha wa silaaxahu wa ardan jacalaha libni sabili sadaqa. Nee Yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyiwul woon dinaar, bàyyi woon dirham, bàyyiwul woon jaam, bàyyiwul bi muy faatu, maanaam bàyyiwul ludul.
maanaam as berkelle bu mu daan war, ak maanaam jaaseem boo xamante ni moom la daan xeexee, ak suuf soo xamante ni daf ko jël jox ko Ibnu sabil yi, def ko sadaxa. Nga xamante ni sadaxa googu boroom xam-xam dañ cee déggee ni waqf la ko def. Kon mi ngi noonu. Jëlee nañ ba tey ci Umar Ibnul Xattaab, mu ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni ko man de am naa alal, dama am jot ci benn alal boo xamante ni musuma kaa jot, dama bëgg nag maanaam def ci jaamu Yàlla, jaamu ci borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko xabbisil asla wa sabbili thamar. Kon gis nga ba tey kon loolu day ñaax ba tey ci waqf. Waqf nekkoon na loo xamante ne lu siiw ci jamonoy saxaaba yi, tasaaroo woon lool lool lool. Moo tax Jaabir sax day nettali ni maanaam saxaaba yi daawuñ bàyyi dara lu dul dañ cee def waqf. Moo tax imam Shafii dafay wax ni balagani anna 80 saxaabiyan min al ansaari tasaddaqu bi sadaqatin muharramat. Imam Shafii dafay wax ni lu mat ci maanaam 80 saxaabiyan, waaw, 80 saxaaba dañ daan def waqf, maanaam jot na ci ñoom ni def nañ waqf. Kon waqf lu siiwoon la ci lislaam. Bu ñëwee ci xikma bi nga xamante ni nag ban xarañte la sharia def ci waqf, mbokk yi, bu ñëwee xool sharia, xam nga islam dafa am falsafa boo xamante ni daf koy doxee, muy falsafa bu ama am solo. Boo demee ci boroom xam-xam yi nga xam dañuy bind ci wàllum maqasidu tashriya wala maqasidu sharia, maanaam sharia bu tegee dara yan jubluwaay moo ci am, dañuy fekk ni maqasidu sharia comme lu mel ni imaamu Shaatibi bind na ci, maanaam du génn maanaam ci mbir yi nit ki bu ko xamee falsafatul islam ci lay xamee taarul islam, waaye ci lay xamee islam maanaam dëppoo gim dëppook jamono ak islam civilisé gim civilisé. Da ngay gis ni ci ñetti mbir yi rek lay tege. Day nekk imma mu nekk daruriyaat, mbir yu mënul ñàkk, wala mu nekk xaajiyaat, mbir yoo xam aajo lay doon, nit ñi dañ koy soxla, wala taxsiniyaat, loo xamante ne day rafetal seen dund. Kon ñett yi moom maanaam sharia daf koy bàyyi xel bu baax a baax, ñetti mbir yi, moo xam daruriyaat lay doon, wala xaajiyaat, wala taxsiniyaat. Te bu ñu xoolee benn bu ne ci ñoom, da ngay gis ni maanaam ci ngay xam dëgg-dëgg xikma bi nekk ci waqf, maanaam lu tax sharia tër waqf. Bu ñu xoolee daruriyaat, mbir yi nga xamante ni mënta ñàkk ci dund nit ki, waqfu benn bu ne buñ ko jëlee rek da ngay gis waqf da ciy am njariñ. Benn bu ne da ngay gis ni waqf da ciy am njariñ. Xam nga fuqaha yi dañ lay wax ni la sharia maanaam ci léppam da ciy jiital li ñuy tuddee kulliyaatal xams, nga xamante ni dañ naan la bakkan, dañ naan la diine, dañ naan la erd, dañ naan la limal la. Benn bu ne boo si jël mën naa la see jox exemple. Su ñëwee ci daruriyaat yi nga xam kulliyaatal xams, ma ne la bakkan, nit ki bu fekkee maanaam waa lislaam ñuy góorgóorlu di def waqf ci bakkan rek, exemple ñu def waqfu ci wàllum seen alal, ñu maanaam jël ko def ko waqf ci wàllum hôpital. Hôpital bi jullit ñi di ci faju, faju googu nga xamante ni gratuite lay doon, ndax foofu kon sàmmuñu bakkan. Kon da ngay gis falsafatul islam maanaam day feeñ ci waqf ba tey, daruriyaat. Ba tey liy sàmm bakkan, ku ne xam na ni xam-xam da see bokk. Xam-xam bu fekkee jullit ñi góorgóorlu nañ ci fexe ba waqf, def waqfu taalim yi, maanaam fexe ba école yi ñu bëril ay maanaam ay école yoo xam yuy jàngale diine la, waaye di jàngale wàllum xam-xamu àdduna, fexe ba maanaam lépp luy développer diine nit ñu sàmm ko, waaye ñu fexe ba lépp luy développer société ñu sàmm ko, mooy ci wàllum technologie, ci wàllum maanaam bépp xeet wu maanaam nit ñi di jàng rek. Buñ ñëwee xool ci daruriyaat yi nga xamante ni sharia ci la tegu, base bi bu tegee ay maqasidam, da ngay gis ni maanaam ndax xam-xam bu fekkee dafa nekk ci aw xeet, da ngay gis ni kirim dafay wàññeeku. Maanaam ndax aw xeet bu ñu yeewoo ci xam-xam, da ngay gis ni maanaam sàcc dafay wàññeeku, xeex bi dafay wàññeeku, reyante bi day wàññeeku, pauvre da ngay gis dafay wàññeeku. Kon loolu bu ñu xoolee waqfu daf ciy dimbali jullit ñi. Kon Loolu bokk na ci exemple yi ma ciy joxe, te dinaa ci ñëwaat bu ñëwee ci asarul waqf fil mujtama. Loolu dinaa ci ñëwaat incha Allah. Damay joxe exemple rek bu yama yam. Bu ñëwee ci maanaam ba tey ñu ñëw ci côté diine, sàmm diine. Jullit ñi buñ defee waqf ci wàllum fexe ba jullit ñi seeni doom di ibbil leen ay daara alquran, ñuy jàng gratuit, duñu fay. Nga ñu fexe ba waqfu def ay waqf, maanaam waqfu ci wàllum ay dawraat ilmiya, nga xamante ni nit ñi dañuy ñëw di jàng gratuit. Waqfu ci ay télévision, maanaam ibbi ko pour jullit ñi seeni ñu mën cee saaku xam-xam. Def ay waqfu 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 yu dul jeex ci wàllum xam-xam. Da ngay gis ni kon waqfu, xikma bi sharia tax mu def ko, kon ji jëxal réer day yëkkatiku ci xeet wi. Jël ay jàngalekat yu bari di leen fay, nga xamante ni waqf bi moo koy doxal. Kon da ngay gis ni kon xikma bi sharia tax mu tashrix waqf day feeñ foofu. Naka noonu buñ ñëwee ci wàllum lan, ci wàllum ñu ñëw ci wàllum nasab, ñu xool buñ fexee ba def ay waqfu ci benn markaz boo xam lenn rek lay def, mooy jéem a takkal ndaw yi nga xamante ni amuñu. Xool nañ ñi soxlawu ñoo takk soxna. Da ngay gis ni kon maanaam nit ñi dañuy sàmm seen lan xeet, seen askan yi day sàmm, askan yi du jaxasoo, famille yi du jaxasoo. Da ngay gis ni njaaloo dafay wàññeeku. Kon gis nga kon waqf njariñ bi mu mën a am, sàmm der erd, yooyu yëpp da ngay gis ni kon waqfu bëri na njariñ. Mënoon nañoo def waqfu yoo xamante ni pour sabab yi, ndaw yi nga xamante ni rek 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 dañoo soxlawoo takk, mën a lii ñu dimbali leen ba fexe ba yombalal leen lu jëm ci wàllum soxnaak yu demee noonu. Buñ jugee ci daruriyaat yi, ñu ñëw ci xaajiyaat yi, maanaam ginnaaw bi nga xamante ni maanaam réew mi taxaw, maanaam fexe nañ ba góorgóorlu defar tali yi, waqfu dimbali ci état bi, ñu fexe ba njàngale yi dox, waqfu maanaam domaine boo dem rek nga gis ñu waqfu fa, ba mbir yi nga xamante ni nécessité la, munta ñàkk mu taxaw, ñu doog a dem nag waqfu fan fatt bunt yooyu yëpp, ñu dem ci xaajiyaat yi nga xamante ne aajo yi la. Masalan buñ jékk woon ba mu yàgg rek benn feebar wàcc ci réew mi, état bi maanaam ñu soxla xaalis wala dara, te fekk waqf taxawaloon nañ ay awqaaf yoo xamante ni pour loolu la. Da ngay gis ni kon day mën a faj aajo yi. Wala nit koo xam daa jekk ba mu yàgg rek ñu perte alalam wala yu demee noonu, fekk taxawaloon nañ ay entreprise yu mag a mag yoo xamante ni ci waqfu la jëm pour mën a faj aajo yi. Kon da ngay gis ni ba tey sharia, maanaam xikma bi tax mu def ko. Su ñëwee ci taxsiniyaat, nga xam ne defar nañ aajo yi lii la, waaye nag liy taaral réew mi, nga xam dañuy def waqfu ci maanaam defar ay waqfu ci defar ay tali, waqfu ci defar waqfu defar gën a rafetaat, waqfu gën a defaraat jàkka yi, waqfu gën a gis nga kuy comme yu demee noonu. Kon bu ko defee da ngay gis ni waqfu njariñ bi muy am, te loolu dinaa gën a yaatal ci kanam, ndax dinañ ñëw ci maanaam waqfu ban asaar lay def ci mujtama. Loolu bëgguma cee taxaw lu baree bari. Kon dañuy gis ni waqfu bu amee ñàkk dootul am, jirim yi dootuñ sonn, waaye boobaa dana sax mën a andil nit ñi masaalix ci seen dund, lu mel ni defar ay jàkka, tabax ay hôpital, defar ay lieu public, lu mel ni maanaam xarakaat ilmiya yi mën a dox, tasaare diine ji. Yooyu yëpp waqfu mun na ko. Waaw, yooyu yëpp waqfu mun na ko. Kon bu ko defee loolu mooy xikmatun mashruiyatil waqf. Waaw, waqf nag am na ñaari xaaj, ñaari xaaj nga bàyyi ko xel. Am na al waqfu al xayri, am na al waqfu al dhurri, moom mooy al ahli. Waqfu al ahli mooy nga jël alal ji nga daat koy jox ci sa famille, ci sa famille nga ni alal ji kat maanaam ku juddu ci giir sàngam ak sàngam, maanaam sa famille, alal ji ñoom laa ko jox. Al waqfu al xayri moom mooy ma ni alal ji kat joxe naa ko ci jiha sàngam ak sàngam, comme lu mel ni du nekk sa famille, waaye man lu mel ni tabax jàkka, wala nga tabax ay école, wala nga former ay boroomi wala ay boroomi xam-xam exemple, wala dimbali ñu ñàkk ñi. Kon boobaa boobu al waqf al xayri lay dugg. Kon mooy ñaar yooyu. Ñu dem ci beneen point bi mooy arkaanul waqf. Arkaanul waqf, waqfu am na ay ponk. Ponk nag xam ko moom dafay wuteeg charte. Ponk day bokk ci biir mbir mi. Loolu la saaxibul maraqi di wax ni wa ruknu juz'u zaati wa shartu xaraj Ruknu day bokk ci biir mbir mi, mooy su màbbee mbir mi day màbb, nga bàyyi ko xel. Kon képp kuy waqfu war ngaa xam yii bu baax a baax, yii di ñëw. Boroom xam-xam dañ koo tënk ci ñeent yi. Kuy waqf ñeent yi mënu cee génn, boo ci màbbalee rek sa waqfu baaxul. Mooy faaw kuy waqf faaw nga am siixa, mooy kàddu gi faaw mu nekk fi, te danañ ko leeral yan lañ ci sartal ak naka lay demee. Alwaqif maanaam kiy waqf moom tamit faaw mu kiy waqf dañ koy sartal, maanaam kàddu gi ak kiy waqf, ak al mawquf alay maanaam ki ñuy waqfal ci moom jëmmam. Beneen bis topp mooy almaalul mawquf, maanaam alal ji ñuy waqf, yooyu faaw mu daje. Bi ci njëkk mooy siixa bi mooy lan lañ ci sartal. Dañ ci sartal mbir yi, mooy faaw mu doon lafzan qawliyan, siixa bi maanaam waa ji waqf kàddu yi muy wax faaw mu doon wax joo xam wax ju leer la. Mu wax ni ma alal ji def naa ko ci sàngam ak sàngam. Loolu faaw mu bàyyi ko xel bu baax a baax su fekkee ku mën a wax. Su fekkee koo xamante ni mënul wax, kon boobaa moom dana dagan mu bind ko, dana dagan mu def ay junj yoo xam nit ñi dinañ ko mën a comprendre. Amma su fekkee nit ki nag masalan dafa tabaxoon jàkka, mu ibbi ko ngir nit ñi, bàyyi nit ñi ñu dafa julli, même bu fekkee moom waxu ko sax, kon loolu dañ ciy déggee ni daf ko waxu, kon boobu kenn du ci sartal ni faaw mu nekk kàddu. Beneen bis topp, su fekkee tamit ki muy waqfal nit la koo xam ku ñu ràññee la ni kii la diw sàngam, kon tamit moom tamit boroom xam-xam dañuy wax ni dañ ci sartal moom mu nangu, moom mu ni xabiltu, maanaam mu nangu waqf bi ñuy def ci moom. Su fekkee nag dafa waqf te nekkul lu ñu ràññee, masalan daa waqf ci ni masaakin yi wala jiha sàngam nga xam ràññeewuñ ko, boobaa kenn du ci sart xabulu waaja. Ñaareel bi ci siixa yi, chart yi ñuy sart mooy allah takuna siixa muxallaqatan ala chart, maanaam siixa bi mu bañ a doon loo xam dañ koy wékk ci chart. Comme masalan waa ji su ne, masalan su ne woon man de sama doom su réussir ci examen bi, sama alal sàngam jox naa ko fuqaraa yi, def naa ko waqf ci fuqaraa yi, wala mu idaafa ko ci mustaqbal, mu ni comme ça at bii di ñëw dinaa def, maanaam sama alal dinaa ko waqf. Boobaa loolu kenn du ko nangu, ndax daf ko taaliq ci charte boo xam moo xam mustaqbal la wala charte boo xam bu kii la. Waaye nag dagan na mu taaliq ko ci deewam. Waaw, comme exemple mu ni in mittu fa kaza, comme mu ni suma faatoo sàngam ak sàngam, loolu dagan na. Boroom xam dañ koy tegtaloo ci Omar ibn al-Khattab, dañuy wax ni moom dafa def wasiya ci wasiyam, moom dafa wasiya woon Abdullahi Ibnu Omar, maanaam doomam jooju amirul muminin, mu ni in xadatha bi xadatha al mawti aw thamagan sadaqa, anna thamagan sadaqa. Waaw, loolu la waxoon. Mu ni su fekkee dee daf maa ñëwal, nañ xam ne sama garabu tàndarma jii de nekk na sadaqa. Mu nekkoon loo xam lu siiwoon la ci jamonoy saxaaba yi te kenn weddiwu ko woon. Kon loolu ci lañ tegtaloo ni kon boobaa dana dagan nit ki mu wax ni suma faatoo. Beneen bis topp mooy maanaam mu bañ a siixa bi muy wax mu bañ a am xiyaaru charte, lu ñuy tuddee xiyaaru charte. Maanaam mooy comme exemple mu ni joxe naa sama masalan suuf si waqfu naa ko, waaye nag man ñeel na ma ma tànn ñetti fan, ñetti fan ci laay xool daal ni danaa ko def wala duma ko def, ñetti fan yi mun naa cee delluwaat ginnaaw. Kon boobaa du dagan loolu. Waaw, ndax waqf bi da koy génnee ci alalam, maanaam jëmale ko ci yoonu Yàlla, nga bàyyi ko xel. Mi ngi mel ni sadaxa rek lay mel foofu. Beneen bis topp mooy mu bañ a waqf mu nekk mu axat, maanaam waxtu waqf bi mu bañ a doon loo xam day am limite. Loolu nag am na xilaaf ci baynal ulama, diggante malikiye yi am na xilaaf, ci ñenn ci malikiye yi daganal nañ ko. Comme ça nga def waqfu nga utal ko limite, masalan nga ni kër gii de waqfu naa ñu dëkk fi limite sàngam ak sàngam, maanaam dëkk fi sàngam ak sàngam dama koy waqfu ngir ñoñu sàngam ak sàngam sax. Exemple kër gi dëkkuwaay bi def naa ko 10 ans pour ñiy sàkku xam-xam, wala hôpital bi de def naa ko 10 ans pour lan ku fi faju gratuit ngir sàngam ak sàngam. Léegi ut limite boobu dafa am xilaaf ci baynal fuqaha.
Mais li gën a wér mooy loolu boobaa dana dagan, rawatina jamono jiñ nekk nii. Loolu nag fuqaa yi am nañ ci wute woo xamante ni ku nekk am na fu mu dalil loo. Ñi nga xamante ni dañoo wax ni daganul ñu tawxiit ko, ñi ngi dalil loo ci xadis bi nga xamante ni Ibnu Omar moo ko solo, mu ni Omar ibn al-Khattab nee na tasaddaqa bi ardihi ala annahu la yubaacu asluha wala yubtaacu wala yurasu wala yuhab. Maanaam saraxe na aslu mbir mi te kenn du ko lan, kenn du ko jaay, kenn du maanaam cosaan wi kenn du ko jaay, kenn du ko lan, kenn du ko jënd, kenn du ko donn, kenn du ko joxe. Ñoom nag ñu istidlaaloo ci laa yubaaxu asluha wala yurasu wala yuhab. Mooy lan? Mooy mbir mi day nekk ala ta'bid, maanaam boo koy def, booy waqf, day nekk loo xam lu sax la, kenn maanaam du am limite. Ñoom ci lañ tegtaloo ni loolu charte la ci loolu la. Mais fuqaa yi tontu nañ leen ni leen loolu dafay tënku rek ci waqaa boo xamante ni muayyana, maanaam waqaa bi mu nekkoon, kon ci loolu lay doon. Ñenn ñi ko daganal ci malikiye yi ak Zufar ci ak Abu Hanifa, ñoom daganal nañ nit ki def waqfu mu daal di nekk loo xamante ni day am limite. Ñi ngi tegtaloo ci Abdullahi Ibnu Zayd, bu mu ñëwee ci Yenent bi alayhi salaatu salaam, mu ne ko: "Ya rasulallah, xaa'iti haada sadaqa wa huwa ila Allahi wa rasulih." Fa jaa abuhu fa qaala: "Ya rasulallah, kaana qawaamu ayshina." Fa raddahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon waa ji dafa def waqfu. Bi mu ñëwee ci Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, papaam daal di ñëw ci Yenent bi, daal di koy càmbar Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko: "Ah, lii de moo nekkoon suñu cosaanu dund, maanaam lim waqf nii moom la ñuy dundee." Yenent bi alayhi salaatu wasalaam fa raddahu, dakaa delloo mbir mi. Waaw, mu delloo leen ko. Kon bi mu donn ñu daat leen, bu mu faatoo ñu daat koy donn, maanaam ay doomam daal di donn mbir moomu. Kon loolu ci lañ tegtaloo ñu ni boobaa kon dagan na, ndax bu fekkoon daganul, Yenent bi alayhi salaatu salaam du ko delloo mbir bi, ndax waqfu bi kon day doon loo xam laazim, ndax waqfu na ko ba pare. Xam nga dafa ñëw, dafa waqfu mbir mi, ñu ñëw si Yenent bi alayhi salaatu salaam, papaam ñëw càmbar ko ni ko: "Lii kat moo nekk suñu dunduwaay, lii mu waqfu nii fii dara desutu fi." Yenent bi alayhi salaatu salaam delloo ko. Ci la fuqaa yi déggee ni kon dagan na nit ki mu delloo li mu waqf. Kon loolu tamit boroom xam-xam yi wax nañ ko ci waqf. Mu des beneen masala, mooy luzumul waqf. Ndax nit ki su fekkee dafa waqf, ndax mbir mi maanaam day nekk loo xamante ne aqdun lazim la? Naam, boroom xam-xam yi nee nañ intiqaalul mulkiyati wal maal, yaani al maal al mawquuf, day nekk loo xam ne la lazim bi mujarradi siiga, te loolu wala yashtaritu fihi al qabd. Maanaam nit ki su fekkee dafa waqfu mbiram, maanaam alalam, boobaa moom bu waxee rek ni man waqfu naa sàng, bu wax waqfu naa sama alal sàngam, kon kenn du si xaar naan faaw mu jël mbir mi daat koy jox mbir, daat ko koy jox daal. Loolu kon wax bu waxee rek waqfu bi day fasu, waqfu bi day saxu. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokkulal mbir yoo xamante ni dañuy xaar nit ki mu am ci xabdu, maanaam nga teg ko ci loxoom. Ah, loolu nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu des beneen ñaareelu sart bi ci arkaan yi, mooy alwaqif, waa ji nga xamante ni moom dafa war a waqf. Lan lañ sart si moom? Ki war a waqf dañuy sart si moom mu nekk mukallaf, nekk koo xamante ni day majeur, am xel. Kon su fekkoon xale moo ko def wala dof, kon boobaa même bu fekkee sax waliyam moom moo ko ijaaza, kon boobaa du baax, du wér. Ba tey tamit kii waqf dañuy sart si moom mu bañ a nekk koo xamante ni mahjurun alayhi bi safahin, mooy waajoo xam dafa dof, koo xamante ni ay tasarufaatam kenn du ko nangu. Ndax lu tax mooy mbir mi dafa jëm ci maslaha bu jëm ci moom. Waaw, kon looloo tax mbir yi nga xamante ni maslaha la bu jëm ci moom, boobaa danañ ko nangu suñ ko joxee, masala nit ki mayoon kaak yu demee. Waaye loo xam maslaha boo xamante ni day dàqu, maanaam lu muy génnee la di dem ci keneen, boobaa loolu du dagan. Kon moo tax mahjurun alayhi duñ nangu loolu ci moom.
Beneen bis topp mooy ki nga xamante ni day waqf mu bañ a nekk koo xam daa nar a nekk ci maradul mawt, maanaam bu mu nekk ci laluk faatu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su fekkee dakaa def kon boobaa tamit waqf bi du baax. Loolu ñu bàyyi ko xel. Su fekkee dafa waqf loo xamante ni dafa ëpp lan sulusu maalihi. Su fekkee nag gën naa néew sulusul maal wala lu toll ci sulusul maal, boobaa dana dagan ngir maanaam xëy na dafa xër ngir bu faatoo mu mën a am ci, mu mën a am tiyaaba ci lu ci bu ko fekk ginnaaw bi nga xamante ni fa kii na. Looloo tax boobaa dana dagan, boobaa dana dagan su fekkee dafa nekk ci maradul mawt. Bu fekkee nag la mu def daa ëpp sulus, boobaa déedéet, du dagan. Loolu kon ñu bàyyi ko xel. Mu des benn masala, mooy bu fekkee nit ki kiy waqfu moom maanaam du jullit. Bu fekkee Shafii yi ak Xanaabila yi ñoom daganal nañ koo xamante ni nekkul jullit mu daal di def waqfu ci jàkka wala yu demee noonu, ndax moom dafa bokk ci min ahli tabarru, maanaam dagan na mu maye. Looloo tax ñoom daganal nañ ni bu waqfee, même bu dee du jullit sax, bu waqfee jël alalam def ko ci jàkka ak yooyu, boobaa dana dagan. Suñ ñëwee ci almaalul mawquuf alayhi, alal joo xamante ni moom la ñuy waqf, moom yan charte lañ ko chartal? Maanaam alal ju ñuy, maanaam fa ñuy waqf, fa mbir mi fa ñuy waqf, maanaam al mawquuf alayhi, mbir mi fa ñuy waqf, pa alal ji. Kon al mawquuf alayhi mooy fa ñuy waqfu. Kon loolu dañ ci sart mu nekk ala jihati bir, mu nekk ci loo xamante ni day nekk mbirum mbaax, comme lu ñu xam, comme lu mel ni tabax jàkka, jox ay masaakin, dimbali ñu kii. Kon boobaa wala tabax ay dex, wala defar ay tali, yooyu yëpp boobaa dana dagan. Bu fekkee nag loo xam mooy Yàlla la, boobaa du dagan ñu waqfu ci, ndax waqfu mo kii la, xurba la. Dagan na tamit ba tey nit ki mu waqfu ci koo xam ne ko am alal la, ndax dagan na mu jël sarax, dagan na ñu sarax ko. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu fekkee nag waqfu bu ñuy def ci ahlu zimma, ahkaamu ahlu zimma, loolu fuqaha yi dañ koy traité. Bu dee ahlu zimma, maanaam Shafii yi daganal nañ ko ak xanaabila yi, ndax nee nañ dagan na ñu sarax leen. Kon looloo tax tamit ñoom illa la ci ni dagan na ñu jox leen waqf. Ñu soloo ko ci Safiya bintu Xuyay, maanaam di soxna Yonent bi alayhi salaatu salaam, mus naa waqf ci benn frère am boo xam yahud la. Bu dee xar bi nag moom du dagan, bu dee xar bi, ndax ku ne xam na ne day ciy xeex ak jullit ñi. Bu fekkee nag nit ki waqf ci boppam, loolu incha allah dinañ ñëw traité ko masala yooyu ci jotaay bii di ñëw. Mën nañoo taxawee foofu, ndax nit ki dagan na mu waqfu bu jëmale ko ci boppam wala daganul, ak lan la ci fuqaa yi wax. Incha allah mën nañoo taxawee foofu jotaay bi, ndax ndogu léegi mu jot fii. Loolu la Yàlla dogaloon ni moom la ñuy indi tey. Li ci jub Yàlla la, li ci dëng ñun la ak suñu gàtt aliwe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.